Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ginnaaw ba bi tàkkee ak kër gi yëpp, bis boobu nag doon na bis bu doy waar a doy waar a doy waar, ndax kii di Xës moom jommi na lool. Léegi ba affaire yi amee noonu ba tàq, xamatul nu muy def te mënatul jaar ci biir kër gi génn, ndax taal nañ kër gi ba taal néeg bi nga xamante ni fa la nekk. Léegi dafa mujjee jël jabar ji dem ak moom ba ci balcon bi, daal di ko fay taxawal, nga xam ni foofu mooy tane ndax tàkk-tàkk bi egseegu fa. Ba loolu amee nag, ba waa koñ bi gisee affaire yi doy waar lool te xamuñu nu mu demee, ci la ñëw police ak sapeur. Léegi nag ba sapeur ñëwee ba ñu gis leen ci noonu ñu nekkee ci anam yu doy waar yooyu, ñu fexe ba jële leen foofu ñu nekk, daa di leen sauver, wàcce leen, daa di leen dalal. Ci noonu nag affaire bi doon lu doy waar a doy waar a doy waar. Léegi nag police ba mu ñëwee ba def constat xool foofu yëpp, affaire yi nag doy waar lool, te am na ay cas yoo xamante ni war nañ ko toppatoo, te yaakaar nañ ni defkatu ñaawteef yi nga xamante ni ñoom la ñuy wër mën nañoo def mbir mu doy waar. Léegi nag ci la police moom it continuer di mener enquête am nag, ndax recherche yooyu ñu doon def nag ñu pare nag pour xuus bu baax a baax a baax a baax, daal di continuer nag seeni recherche, ndax liy jot jot na, te nag affaire yaa ngi bëgg a ëppi loxo. Léegi ba loolu amee nag, gaa yi nga xamante ni ñoo def boobule ñaawteef bu rëy daal di dellu ci seen bërëb bi nga xamante ni mooy seen bërëbu làkkukaay, ndax ñoom foofu lañ am, foofu la ñuy làqatoo, te yaakaar nañ ni seen kaaraange fa la ëppee. Léegi nag bañ jubalee continuer nag dem ci seen bërëb boobu, daal di làqatu, commencé nag yaakaar ni nag ñoom it ba tey seeni pexe réussir na comme niñ essayé woon bañ ko bëggee rey bu njëkk. Léegi nag ci la gaa yi nag toog nag, waaye nag xam nañ ni liñ def rëy na lool, segam ñoom police mu ngi leen doon wër sax, ñi maytoo ko làqatu, waxuma laak nag bañ defaatee bii nga xamante ni lu doyo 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 waar la, te police gën a ci tegaat bëtam, te seeni der du ci mës a set, ndax ñoom tey jii ñoom ñoo doon suspect numéro 1, donte ni ñoom ñoo ko def, waaye kenn xamagu ci dara. Léegi nag ci noonu Seex daal di jël soxnaam soosu, daal di koy rawale, fexe ba yóbbu ko seen kër, daal di ko fay bàyyi, ni moom nag mënut nekk ci kër gi, segam xam nañ ni nekkatul en sécurité, foog mu génn daal jéem a xam na muy def, waaye nag du toog ci kër gi, ndax bis bu toogee ci kër gi rek kër gi dootuñu nekk ci kaaraange. Ci noonu nag jabar ji di ko laaj: léegi man boo demee nooy def, nu may def, ndax boo demee man ma toog fii man kese, kon nan lay def? Mu ne ko toogal rek, dénk naa la Yàlla, waaye man nag dinaa fexe ba ngeen nekk ci kaaraange, waaye man naa dem rek ba mucc ci, su ko defee ma daal di soog a mën a dellusiwaat. Ba loolu amee nag jabar ji daal di jooy, daal di koy songu lonkoog moom nag, ndax nit koo xamante ni daf la takk, seen nuit de noces bi ngeen doon def sax li ngeen ci bëgg amoo leen ko, ngeen xëy ci guddi googu sax lañ leen attaqué, def leen jëf ci doy waar jooju, te nga xamante ni mënoon nañ cee ñàkk seen bakkan. Ba tey nag nga xamante ni xamuñu lu waral lii, te nag làqatu rekk moo leen dese. Kon nag lii mbir mu doy waar la. Ci noonu nag si la Seex rakam yu jigéen yéeg ak yaayam daal di ñëw waxtaan ak moom, ni ko nag mbir mi am lan moo ciy pexe. Seex ni xanaa leen rek dem déclarer ko police, te police sax xam nañ li xew.
Jéem a def plainte contre X ak te ma jéem a làqatu xool ba xam ñi nekk sama ginnaaw ñan la, donte ni sax moom xam na li xew, waaye mënagul a wax waa fameem mbir mi, ndax moom da cee taq laale ci bu baax a baax, ndax yàgg naa ànd ak ñoom di def ay ñaawteef, ba looloo tax sax lu doy waar lii daal di këpp ci kawam. Ci noonu nag ci la Cheikh nee nag moom foog mu dem wuti feneen fu mu nekk en attendant, terewul dina jéem di xam waa kër gi ci luñ nekk, mu jéem a xool nu muy def ba mbir yi sedd wala police teg leen loxo, ndax feek mu ngi toog jege famille bi rek, ñoom waa famille bi duñ nekk ci sécurité. Foog mu jéem a làqatu daal tuuti, ndax xam ne ni ñi ñu ko nga xamante ni ñoom lu ko sekkal ay nit ñu doyo doyo waar lañ, te capable nañ pour def lépp pour jël bakkanam, donte ni sax ñoom yaakaar nañ ni jël nañ bakkanam, waaye nag na fexe làqatu rek, loolu mooy kaaraangeem te loolu mooy tax mu mën a wóyal dundam. Ci noonu nag laataa muy génn, police yabal na fa ab ndaw. Léegi ba police yabalee ndaw, ndaw boobu ñëw enquête, def enquête, laaj leen nan lañ dundee affaire yi ak ñoom nu mu demee. Seex ni moom xamu ci dara, moom dafa jékki-jékki di dégg ay biir wi, ci la jóg ci guddi gi daal di xool, fekk gars yi encercler nañ kër gi, commencé taal. Nee na ba mu demee di bëgg kii, ci la jékki-jékki rek gis ñu taal néeg bi, ci la daw làqatoog soxna si ci balcon boobu. Léegi police déglu leen bu baax, daal di bind, daal di dem. Léegi nag ci noonu boobu police ñoom it ñu ngi wéyal seeni enquête di def ronde nag, ndax ñoom jàpp nañ ni lii ñu yaakaar ni jëfkatu ñaawteef yooyu ñoo waral mbir mu doy waar bi, ñoom jàpp nañ ni loolu daal buñ ko toppee ba mu egg ci njeexantal bi gën a doon loo xam ni moo nekk dëgg. Léegi ci la police continué nag di def ronde, commencé nag di cercler gox-goxaan yu sew yi ak bërëb yi nga xamante ni dafa doon ay bërëb yu doy waar a doy waar, nga xamante ni ay kàccoor ak saay-saay dañ fay faral di nekk, ñiy wër bërëb yooyu nag. Léegi nag ci jamono jooju Seex moom génn na ba wuti lu mu def, waaye nag moom fàttewul xaalisam bi nga xamante ni moom la gësoon suul. Ci la fexee nag ba jël xaalisam boobu daal di koy jëlaat, daal di jël xaalis bi fi mu ko dencoon noonu, gasaat ko, jël xaalis bi daal di yóbbu, daal di koy denc feneen fu gën a wóor fu mu ko dencoon, nga xamante ni bii paa day am accès ci xaalisam bu bari boobu mu dencoon. Ci la fexee dem ba fu sori, daal di fay ut fu mu nekk pour mën a toog làqatu pour dundam bi nga xamante ni moom la bëggoon continuer mu xaw a dal tuuti en attendant lii di réglé wu. Ci noonu nag gars yi di mënee enquête yi, di def ay recherche lu tolloog weer jàpp 2 weer. Am benn bis police di def ronde ba egg ci bërëb bi nga xamante ni fa la def ko tu ñaawteef yi nekk, muy Moïse, Omre ak Jaba, nga xamante ni gars yi moom léegi fi ñu toll ci niveau dafa jéggi dayo lool. Gars yi léegi ay boroomi kàttan lañ. Léegi ci la gars yi dugg ci foofu ba egg ci seen kaw bi rek, ni police wàccee ak renfort rek, gars yi génn commencé jàppanteeg homme de tenue yi. Mu nekk mbir mu doy waar a doy waar a doy waar. Ci naka noonu nag ñoom nag xam nañ ni ñett dong lañ te police yi bari nañ. Bis buñ jàppante police yi mu yàgg rek, yàgg yàgg liy tooy ci ñoom rek la mën a jóge. Léegi ci lañu jékki-jékki rek daal di tasaaroo rek génn daw. Police yi commencé tiire foofu, ñu tiirante police yi foofu yëpp daal di jaxasoo, ñu daal di daw. Léegi bi ñuy jaw bay jéggi tali bi rek, am benn 4x4 bu ñu tëll rek daal di jaar ci kaw Omre. Muy mbir mu doy waar doy waar doy waar. Sama gars yi, fii la ñuy yemale épisode 8 bi, di leen jox ci dig daje ci épisode 9 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.